Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel à chaque fois, comme ni ngeen ko gisee seen émission Seen Xalaat, ñu waxtaanee actualité, waaye tamit ñu waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne askan wi dañ koy daal di dund. Ñu daal di leen di jox opportunité à ce que rek ñu mën a exprimer li ni mel. Moo tax rek ndiki tey ñu daal di dalal Mortala Gaye ak ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Aziz Ndiaye. Ñoom nag ñu bokk ci ay kuréel, waaye nag kuréel yu bëri, benn boo xam ne amaana moom mooy ëmb problème bépp problème boo xam ne rek sénégalais ñu ngi koy dund, moo xam ñu nekk bitim réew, rawatina ñu nekk ca Brésil. Groupe Passeport nekk groupe boo xam ne jafe-jafe yu ñu munti am ak lu mu munti doon rek fa lañ koy waxtaanee. Moo waral tey ma daal di leen dalal suñu plateau ngir ñu waxtaanee mbir moom mi lee. Mortala, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Ndeye, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ndeye fay bu baax.
Di la ziar, di nuyu Abdou Aziz, sama confrère bi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi. Di nuyu waa Brésil gépp, di nuyu waa Brésil gépp, rawatina sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Tàmbalee ko quartier bu ñuy wax Brás ak São Paulo. Maa ngi nuyu mbokk yi nekk foofu yëpp. Di jël kàddu gi di la ko delloo, incha Allah.
Merci beaucoup. Daa mel na nga ragal caméra bi de. Non, non, dama lay tooñ rek. Voilà, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Abdou Aziz.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, maa ngi lay delloo nuyoo bi. Di nuyu Mor Gueye, waaye di nuyu mboolem diaspora bi nga xamante ni si fa lañ nekk, mu ëmb Amérique océan bi yëpp, rawatina Amérique latine bi, particulièrement Brésil ak Argentine ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñooy wër. Di nuyu nag 27 états Brésil yi yëpp. Di nuyu ñëpp, di leen sargal, di ñaan suñ borom lépp lu ñu fas yéene waxtaane fii rek mu jur njariñ.
Incha Allah.
Di nuyu nag borom kër gi fii, macha Allah, ndax ñu ngi leen di teew bu baax, di leen teewlu, di leen seetaan saa su nekk ngeen di def yu liggéey yu am solo. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñoom lañ daal dalal suñu plateau ngir waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ni Sénégal, les Sénégalais de la diaspora ñu ngi koy dund, te mu baax nag wala te mu war a ñu waxtaanee ko, teg ko ci table bi, waxtaanee ko, ndax suñu ay autorité mën cee bàyyi xel bu baax a baax. Moxtaala, bu mu doon wax jafe-jafe yi nga xam ni lan la exactement, moo xam ci wàllu visa, passeport ak ainsi de suite.
Waaw, soxna Ndeye, jafe-jafe yi moom bari na. Xanaa kay dañ koy tënk rek. Wax dëgg Yàlla, jafe-jafe yi moom, rawatina ñun waa Brésil.
Brésil.
Dañ faa nekk di fa dund dund goo xamante ni wax dëgg Yàlla gisuñu benn autorité boo xamante bu ñu mën a jàppale ci suñuy jafe-jafe. Rawatina sunu boy yi nga xam ne dañuy nekk foofu di jaay ak ñi nga xam ne dañuy nekk foofu di liggéey, yor ay taxi, ak comme mel ne Abdou Aziz, ñoom ñi nga xam ne dañu yor ay place, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, li ma mën a wax ci jafe-jafe yi moom bari na moom. Rawatina nag sunu visa yi nga xam ne dañ koo déposé. Rawatina visa yi nga xam ne dañ koo déposé. Brésil moom, soxna Ndeye, bu ma dee wax jafe-jafe yi bari na trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, xanaa kay dañuy ñaan rek suñu autorités yi fexe ba dégguñu, saafaral ñu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am Brésil. Waaw, loolu daal la ñuy xaar ci ñoom. Wax dëgg Yàlla.
Voilà, jafe-jafe yi bari na, mais mën nga ma koo limal quand même.
Waaw, jafe-jafe yi bi ci njëkk mooy problème mu liggéey bi foofu. Sénégalais yi dañ fay liggéey, ku ci mel ni sama mbokk yi nga xam ne dañoo nekk Brás di jaay, di am ak policiers yi ay problème. Loolu mooy première jafe-jafe. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk fa di fa liggéey tamit, wax dëgg Yàlla, di gis jafe-jafe yooyu. Sénégalais yi di ko dund, ñun ñu nekk ak ñoom, nekk ci seen biir. Yaa ngi dégg, suñu bëggee liggéey wala suñu bëggee place, yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Te sénégalais yi bëgg place yoo xamante ni dañ ciy liggéey di ci occupé, nga xam ne du ñu am benn problème comme ni ñuy liggéey fii Sénégal.
Ah, mais tamit mënuñoo dem rek jox leen place tamit, Moxtala?
Non, place xam nga yomb na yombul. Yomb na yombul.
Ay démarches lay laaj.
Ay démarches lay doon.
Comme fii réewum Sénégal aussi.
Waaw, parce que dañ koy def, démarches yi dañ koy def chaque jour, dañ koy def, waaw. Mais daal li leen gën a sonal mooy policiers yi nga xam ni booy dañuy jaay ci mbedd mi di lal, ñu leen di jàpp, di nangu seen i bagages. Loolu moo fa gën a nekk jafe-jafe ci problème sénégalais yi. Comprendre nga? Ba ca topp mooy ñun ñi nga xam ni tamit dañ faa nekk, nekk fa ak sunu njaboot ak suñuy soxna, xam nga. Tamit wax dëgg Yàlla moom, macha Allah.
Mais daal wax dëgg Yàlla moom, jafe-jafe yi moom su ma ko doon lim man fi lay fanaan.
Nga ne moom ba daa bëri.
Billaahi, jafe-jafe yi dafa bari.
Voilà, dinañ ñëwaat, dinaa ñëwaat ci yow ci kanam tuuti, Abdou Aziz. Ñu wax ne Mortala mi ngi naan jafe-jafe yi bëri na loolu, lim na nag place yeeg yooyu, mais man damay dugg ci wàllum visa, wàllum passeport ak li ni mel.
Waaw soxna si, li Mor wax noonu dëgg la, waaye leen rek lañ ci ñambaas tuuti rek.
Mooy lan?
Pour ñu bàyyi ko xel, muy naam du caaginu dañuy ñëw rek ñu jox leen ay place. Mais dafa am ay yoon. Yoon yooyu noonu, naam am nañ ay autorités yoo xamante ne si ñu ngi ci dëkk ba di ñu jàppale seen propre responsabilité ñoom. Ku mel ni président Babacar ak président Samba Diack ñoom, mais ñoom ay bonne volonté.
Volonté lañ.
Kenn ki moom mooy consul honoraire, te consul honoraire ku ne am na lu mu man waaye am na fu mu yem. Mais am na ci loo xamante ni si bu ko ci gouvernement, bu leen ci gouvernement jàppalee, dinañu mën a considérer noo xamante ni si lépp loo xam ne bëgg nañ ko du ñu mën a jafe. Ndax boo dikkee ci réewum jàmbur dafa am ay loi yu ñuy teg tamit ay action yoo xamante ni si tey jii moom la fu buñ jaaree foofu doomi réew mi ci boppam dootuñu sonn. Ndax boo dee xool africains yi dong ngay gis ñuy sonn ci kaw tali bi. Africains yi kese ak foo mën a dem. Mais tey jii bu ñu xoolee ni ñuy, parce que am nañ ñun lu ñu mën a couvrir, li ñu mën a couvrir bokk na ci ni ñuy dugalante ak réew yi, di def ay coopérative internationale, ay coopérative commerciale. War nañ bu ñu leen di jox suñuy suuf wala ñu jox suñuy ay ressources, ñu xamal leen kat suñuy doomi réew ñu ngi ci seenum réew, kon war ngeen a ubbil ay privilèges yoo xam ni dinañu mën a jóge ci kaw tali bi nekk ci ay conditions yu baax. Ndax ñu ngi koy defal chinois yi, ñu ngi koy defal naar yi. Comprendre nga? Ñu ngi koy defal yeneen xeet yi, te ñun tamit loolu war nañ koo mën a am. Ndax boo dee xool dem rek ubbil la, ñoom ñu ngi ñuy woo ci côté boobu, mais tey war nañoo mën a am lu ñu gën a couvrir ci côté boobu, dimbali ñu, parce que tey jii bu ñu fekkee sénégalais ay jàmbaar dëgg lañu.
Effectivement.
Gis nga boo ñëwee lu mel ni Brass, tey fa ngay fekk bari na loo xam ne man bi am na film yoo xam film vidéo yoo xam ne bu ma gisee ñu koy film man du ma mën a neex, parce que ñu ngi nekk foofu di rayante di daan seen doole, waaye ñu ngi faj seeni buumu gàcce fii, te lépp luñ bëgg fii ñu ngi koy taxawal. Kon loolu noonu bu ñu bëggee ñu teel ci ñu jóge ci, war nañoo xool sunu passeport yi nan lañ koy gën a amale valeur. Parce que prix ak valeur nit ñi dañ koy jaawale muy bokkul. Valeur mooy passeport bi ñu xool ñu xam ne yow mi sénégalais nga, war nañ laa gën a fonk, gën laa ubbil ay privilèges yoo xam ne tey jii boo soxla woon 100 milliards, 100 millions wala ci réal wala 200 millions ci réal, ñu ubbil la ko, jox la ko, jox la ay opportunités yu baax ba nga xamante ne si di nga mën a jàppale sa morom, ubbi say place, nekk ci di liggéey. Loolu solution la boo xamee ni dañ koy dénk gouvernement bi. Xam naa foofu la Mor di expliquer. Ndax wax yombut. Comprendre nga? Te li mu bëgg a wax lii la. Comprendre nga? Mais jëlee rek, jëlee la ci tali bi rek noonu, boo paree nga duggaat fa. Loolu daanaka kii, te doo dem ba gis benn chinois muy nekk ci kaw tali bi di jaay, doo gis benn naaru libaane mu nekk ci kaw tali bi di dàqante. Africains yi rek ngay gis ci loolu. La te lañu la naaru libaane yi am bañ ubbi leen buntu yooyu, ñu di ci gérer seen affaire. Loolu buñ ko ubbilee sénégalais yi, couvrir leen, ànd ko gouvernement Brésil ak gouvernement Sénégal, ñu signé ay coopérative, xam naa yu baree bare loolu dinañ ci dugg te dinañ ci mën a am te dinañ ci.
Te loolu Yacine Fall moom mi nga xam ne dénk wàllum les affaires étrangères, peut-être loolu li liggéey la boo xam ne ñu ngi ko ci xaar.
Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla, bëgg nañu ñoom ñu gersu ci loolu. Parce que Brésil tey la fa nekk ci ay sénégalais ëpp na 5000 personnes ci ay sénégalais, te ni ñu organiser woo jafe na ci dëkk boo xamante ni si à 10 ans ci immigration organisé def xeetu organisation bu mel noonu. Kon man jàpp naa ni bu fekkee, parce que même bi fa député bi nga xamante ni si mooy Aïcha Touré ñëw na fa, gis na ni ñu tooge, gis na it ni ñu organiser. Moom dara ump ko Brésil, ndax ñaari yoon yoo xamante ne si benn bi ñëw na fa teg tànkam fu ci bari ci capitale bi nga xamante ne si bokk na ci 10 capitales yi gën a mag ci àdduna bi. Mu ñëw gis ni ñu toogee, gis ni ñu doxale, Ba keroog ñu invité ko. Gis nga groupe passeport bii ngay gis nii, autorité yëpp ci lañ leen di invité. Man maay président bi, Mor mi ci membre fondateur yi la bokk, ci bureau passeport bi la bokk. Nga xamante ni si li may wax moom dara ump ko ci.
Et pourquoi groupe passeport?
Waaw, groupe passeport bi loolu tamit beneen.
Voilà, laaj la
beneen kii la, parce que groupe passeport
ko groupe visa wala groupe ainsi de suite.
Waaw, c'est que groupe passeport bi.
Voilà.
Comme kii ni ko ambassadeur boobu wax kii yoon, nga xamante ni bu ne bu maanaam ni mu gisee groupe passeport bi, ni ñu organisé woo ak ni ñuy lijjanti ak moom mu di ko dund ak ñun, def ay marche ak lu nekk ñu koy ànd, information bu ñu bëgg a bu ñu soxla bu ñu ko ci jàllale ñëpp mën cee kii. Affaire bi da koo jaaxal ba fu mu nee nii daan groupe passeport bi. Waaw, groupe passeport bi, pour ma tënk rek daal di jox Mor, ndax moom itam dafa yor yu am solo yoo xam ne war na koo jàllale.
Dëgg la.
Mooy groupe passeport bi. Groupe la boo xam ne dañ ko ubbi woon 2016. Xam nga 2014. Daanaka ñi ëpp ci sénégalais yi dugg ci Brésil ci jamono boobu lañ dugg ci. Bi ñu duggee 2016, ñuy maye ay këyit. Ñi jotoon dugg 2014, 2013, ñoo ñëpp jeexal passeport. Ñuy jooy pour ñu mën ñoo dimbali ci passeport. Léegi nag ñu daal di former groupe, tombé groupe WhatsApp bi daal di ubbi. Bi ñu former groupe boobu nag, ñu enregistré ci mboolem koo xamante ne si am nga problème passeport, ba mu nekk plus de 250 personnes. Te booba groupe bi 250 personnes rek lay jël. Léegi nag groupe boobu noonu, bi jafe-jafe yooyu lijjanti ko ba ñu am ci lu ñu satisfaire ci côté boobu. Ci la ñu gis nag ni lii njariñ la. Ku ñu naan Isaaxa Kanté moo ko ubbi woon. Dugal ci sénégalais yi ñu ci baree bare, mais xam nga Brésil dafa rëy, 27 états la.
Dëgg la.
État bu nekk dafa sori. Ci la ñu jëlee loolu nag, daat koy def association boo xamee ni maanaam mboolem kuy sénégalais nekk ci Brésil rek dugg ndax bi muy def 250 personnes, dañ ko mujj jël def ko ba six groupes.
Ñu dugg,
Ba dugg ci septième groupe bi. Mais bi ñuy boobu loolu nag, bi muy nekk loolu booba, kooku moom moo ko jiite woon. Après bi mu demee ba problème yi bari, ci lañ ko jël nag jox ma ko. Biñ ma ko joxee nag, man ci laa ko yóbbu nag ba six groupe, ba pare wutal ko lépp loo xamante ni si maanaam administration da koy am. Ñun ñëpp ñu am loolu.
Voilà, Merci beaucoup Mortala.
merci ci régler problème yi.
Comme ni nga ko waxee, am na yoo bëri yoo xam ni bëgg nga ko fësal, woon ko régime actuel que ni lii moo nekk jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi koy dund à l'étranger.
Waaw, xam nga jafe-jafe yi mooy li ma la wax rek. Man daanaka combat bi ma porté sax mooy combat bi nga xam ni sama mbokki sénégalais yi nekk Brésil dugal seeni visa fii ci ambassade bi.
Voilà.
Man loolu laa gën a porté.
Ñëwal ci loolu, parce que lu am solo la.
Parce que ba tax na man dama indaale ay preuves yoo xamante ni dama bëgg sax. Yii dama la koy jox nga wane ko ci écran bi pour ñu gis ko. Loolu protocole la. Protocole boo xamante ne bi kii nii, jëkkëram mi ngi Brésil.
Def nii mu zoom ko, je crois.
Waaw.
Kii nii, c'est possible, voilà.
Waaw, c'est possible.
Non, pour.
Parce que kii mooy protocole bi nga xam ne booy déposé ci ambassade bi, moom lañ lay jox pour ñu mën laa tamponner sa visa. Kii nii ëpp na 100 protocole wala 200 protocole yoo xamante ni yëpp mi ngi tëdd fii ci ambassade bi nekk Dakar. Ñoo xamante seen i doom, seen i jabar, seen i frère la ñu bëgg a indi. Te regroupement day loo xamante ni bi maanaam état Brésil moo ko permettre bépp immigration boo xamante mi ngi ci biir dëkk bi. Am nga droit indi sa jabar, am nga droit indi sa doom, am nga droit indi sa frère, sa yaay, sa papa, comme mën a doon, am nga droit indi ko. Comprendre nga? Kii nii jabaram dafa feebar. Bi mu dugalee document yeeg léegi presque mu def un an et poussière ci koo xamante dañ ko war a yóbbu opérer ko. Gis nga ko nii. Dañ ko war a yóbbu opérer ko. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy ki nga xam ne moo nekk ci ambassade bi mu mën a libérer passeport yi jàmbur yi pour mu yóbbu ko ci kaw consulat bi, mën a tamponner visa yi, seeni borom jël seeni visa wala ñu récupérer seeni passeport. Ñun combat boobu la ñu mën a depuis 2019 ba léegi. Yaa ngi dégg? Li nga xam ne nag Yàlla dogal na mu nekk ci ambassade bi. Ñun moom xëy na ay ndaw lan rek di wax, mënuñu ci lu bari, waaye nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ku ci mel ni le président de la République ak son excellence le premier ministre, le PM Ousmane Sonko. Ñun moom la ñuy interpeller direct, surtout man mii nga xam ni daanaka Brésil bañ naa ko ba lii ngay gis lépp ay dossier la. Ay dossier la yoo xamante ne bi seeni borom, ñenn ñi dañoo feebar, ñenn ñi ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo war a ñëw pour jàngi. Yooyu yëpp mi ngi ci dossier yi. Kon nag li ñu bëgg mooy ñu ambassade bi.
Jafe-jafe yooyu lan moo ko waral? Mooy ñi nga xam ne ñoo tawat ak yooyu noonu.
Waaw, li ko waral mooy du lenn lu dul ay doomi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci ambassade bi di fi liggéeyee. Yaa ngi dégg? Boo ñëwee déposer sa visa, sa passeport, Ñoom ñu jël passeport bi téye ko au lieu que ñu yëgal ko ci kaw pour consul bi gis ko mën a def Liggéeyam, nga xam ne ñu mën laa jox sa visa.
liggéeyam.
Léegi nag doomi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci ambassade bi, ñoom ñooy téye visa yi.
Doomu sénégalais.
Ay doomi sénégalais yu nekk ci ambassade bi.
Ñoom ñooy téye Passeport ay doomu sénégalais.
passeport yi. Ay doomu sénégalais ñi nga xam ne dañ leen a war a jox seeni visa. Léegi nag ñaari sénégalais yoo xamante ñi ngi liggéey ci ambassade bi di recevoir dossiers yi, ñoom ñooy naj dossiers yi. Pour lan? Pour rien que xaalis bu ñu leen di jox. Man samay wax day leer.
Mais attends, mais
Man samay wax day leer parce que dama fa dem.
Est-ce que réellement ñoom la?
Si.
Ci lan nga sukkandiku ba jàpp ni ñoom ñoo yéexal mbir mi?
Parce que li tax ma sukkandiku ci loolu, man dama dem ambassade. Man bi ma jógee Brésil dama dem ambassade, même pas 2 jours, 3 jours dama dem ambassade. Sama passeport doom dafaa ne. Man sama passeport doom dafaa ne. Plus de ay centaine de mois yoo xamante ne bi jotuma benn résultat, jotuma benn réponse. Ma dem fa nag di ko réclamer. Bi ma fa demee ci laa fa fekk jalu passeport boo xamante bi ñu ngi ko teg rangale ko ba mu fees dell ci seen bureau yi. Waa léegi li waral ñu téye ko lañ bëgg a xam source bi lan la. Bu fekkee ñoom dañoo am document boo xamante bi nit da koo manqué le, dañuy woo borom ne ko indil document bi da nga koo manqué le. Su fekkee document mat na, ñu libéré la visa bi nga dem sa yoon. C'est possible. Ñun problème bi loolu dong la. Ñun nañu libéré passeport yi ak visa yi, seeni borom jot ci. Ñun loolu rek lañ soxla, soxla ñu leneen. Waaw, loolu daal la ñuy demander ministre bi nga xam ni mooy Yacine Fall, nga xam ni moo yor affaire étrangère.
daal
Moom chaque jour mi ngi déglu suñuy kàddu, di seetaan suñuy vidéo. Comprendre nga? Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci état bu bees bii, ñoom la ñuy interpeller direct direct, ñu saafaraal ñu suñu jafe-jafe yooyu. Ñun loolu rek lan soxla ci ñoom, soxla ñu leneen.
Incha Allah.
Incha Allah.
Am naa yaakaar ni seen jàngoro dinañ ko saafara bu baax a baax a baax. Abdou Aziz, lan nga yokk ci li nga xam ne Mokhtar?
Waaw, xam nga Mor sax li mu expliqué nii, wax visa kese, mais boo dee xool affaire bi du visa kese. C'est parce que man mii victime laa ci. Parce que soxla naa casier judiciaire, ma yabal fi sama papa pour mu kiyal ma ko, légaliser ma ko fii, ñu indil ma ko, mais dafaa xuloo.
Ah bon?
Dafaa xuloo ba nanguwaa nangu ko. Ci la ko jëlee, tamponné ko, jox ko lañ ko def, mu jël keroog bi affaire bi agsi. Fekk na la ma ko doon doyee mënutul la nekk. Loolu di benn bi ci topp. Xam nga lii nii lu jara bàyyi xel la.
Dëgg la.
Parce que lu tax mu jara bàyyi xel mooy amul benn ambassade boo xamante ni si mu ngi liggéey di tegu mbir yi ci yoon. 10 000 demandes passeport daje fa, 10 000 demandes. Ki nga xamante ni si moom lañ jox ci groupe passeport bi lépp luy wàllu extérieur mu di ko dox. Xaadim Bambalo bind na ambassade bi. Te njëkk nañoo def benn kii boo xam ni dañ koo signé. Ndax loolu Mor dafa ñëw sax ci wàllu passeport yi, mais am na lu jiitu loolu. Ndax li jiitu loolu mooy avant booba, xam nga 2019 bi Covid bi amee, Brésil dañoo mujj changer seen rendez-vous yëpp. Da ngay jël rendez-vous. Seen action yi nit ñi di daje yëpp dañ ko mujj changer. Biñ ko changer, képp koo xamante ne si yaa ngi dem police fédérale wala ngay dem délégation wala ngay dem DPU wala ngay dem Itamaraty, da ngay jël rendez-vous. Rendez-vous boobu kenn mësul gis fu ñuy jaayee ay rendez-vous. Adduna bi ba mu daj, Afrique dong ngay dugg. Loo soxla loo xamante ni si kenn waru cee fay un franc.
Rendez-vous.
Ñu jël la di la ko jaay. Gis nga bi ñu defee noonu, pour nga am accès ci ambassade bi nekk problème. Ñu daal di mujj def kii boobu ñu defoon, benn kii lañ defoon, benn collectif boo xam ni dañ koo signé ñun ñëpp, mboolem Brésil, mboolem Sénégal yi nekk Brésil. Ñëpp daal koy signé. Ndax lan?
Benn pétition lañ defoon.
Pétition boobu.
Benn
pétition boobu maanaam pour ñu am accès ci rendez-vous yi. Lu tax nga laaj kii ni ko ndax am nga pétition Bu loolu ci problème rendez-vous yi la.
Ok da ngeen a lancé benn pétition pour ñu signer.
Nga pour accès ci pour yow, pour nga am rendez-vous pour mën a dugal say document.
Pour accéder juste
Ci système bi.
Nga xam ne boobu dañ la ko doon jaay 200 000 francs ba di ko jaayee 250 000 francs.
Ñu xam ni lii jaaduwut, ñu daal def pétition pour joxe. Xam nga yaa ngi laaj Mor ba xam ne loolu am nga ay preuve.
Voilà, ay preuve.
Ñun ñu dajale preuve yooyu yëpp, yóbbu ko Itamaraty. Mor mi bokkoon na ci ña fa demoon.
Man mi maa demoon Itamaraty.
Ndax moom mu ngi ci bureau passeport bi, moom bokk na ci membre yi. Ñu def lépp ba nga xamante ni si loolu ñoom def nañ ci liggéey bu am solo, ñoom brésiliens yi. Def ci liggéey bu am solo, ñëw fexe ni nga xamante ni si noonu la ñu gisee mbir mi, teg ko lépp ci yoon, ndax dañoo laaj ay preuve, ñu indi ay preuve, ñu indi pétition lu ëpp 500 personnes, comme 650 personnes signé ko. Ñu dem jébbal leen ko, ñu répondre ni ñu lii dinañ ci def suñu kem bañ ko defee.
Même loolu sax Même li Aziz di wax nii sax, baalu ma la nga do du ma la dog. Lii nii demande kii la, commissariat. Yaa ngi dégg, commissariat police. Comprendre nga?
Effectivement.
Gis nga li ngay gis nii, ay recensement la yoo xamante ne bi ñii ñëpp, képp koo xamante ne bi dugal nga sa visa, yaa ngi dégg, sa tur mi ngi fii, sa numéro téléphone a ngi fii, sa lépp a ngi fii. Est-ce que comprendre? Te boo xoolee date bi, date yi, da nga naan lii ban année lan ko daté. Est-ce que comprendre?
Ok.
Parce que ñun li ñuy combattre, dañoo bëgg mbir mi tege ci yoon ba nga xam ni
Ay documents ngeen yor.
Waaw, xam nga loolu.
Voilà.
Loolu gis nga bi ñu jógee ci kii yooyu, ci rendez-vous yooyu. Parce que rendez-vous yi buñ ko respecté woon ba teg ko ci yoon, kon problème yi duñ ko am.
Dëgg la.
Ndax képp kuñ dugal sa visa, jot nga sa rendez-vous, dugal nga say document. Document yooyu ñoom dinañ la répondre, ndax tubaab ñoom ñun ñoo leen gën a xam li tubaab yi di def, parce que tubaab du foowee wàllu document.
Non, non.
Business am loolu bokku ci. Gis nga biñ ko defee ba nga xamante ne si loolu am nañ ci satisfaction, ci la ñu daal di jël nag mboolem demande visa yi, ñu jël ko tegale ko. Ndax boo dee xool document yi yëpp, boo dee xool ci lépp ci 2024 bi la.
Voilà.
Te am na ñoo xamante ni si bi ñu parce que lii may wax ni ci 2024 bi lañ ko def. Tey jii am na ñoo xamante ni si 2023 ñu ngi dugal seeni document, dañ ne leen li topp leen link bi, parce que ñoom bi ñu defee liggéey boobu noonu ba ñu ba waa Itamaraty jot li nga xamante ni si moom mooy suñuy réponse ak yëpp, ba ñu teg ñu yoon, ñoom dañoo ñëw fii changer système bi yëpp pour nit ñi mën a am accès ci ambassade bi, dox li nga xam ne moom lañ bëgg a def.
Voilà.
Mais loolu nag biñ ko defee ba nga xamante ni si visa yi, passeport yi mu ngi ñëw, parce que dañoo am Mor am na lu mu bàyyi ci ñi nga xam ne dañ fay indi seeni soxna. Xam nga Brésil dafa bokk ci réew mi nga xam ne, xam nga am na yoo xam ne.
Et pourtant mu ngi ko doon wax ne am nañ fa nekk ak seen ay
Mu ngoog c'est que boo gisee am na yoo xamante ne si ñu di ko wax.
Voilà.
Mooy dañoo war a leeral Brésil maanaam ban réew la ci réew yi. Fooy dégg États-Unis, di fa dégg Canada, di fa dégg Europe, Brésil est-ce que romb leen? Dañ koy bañ a wax. Ndax ci wàllu paj, dañoo dem ba am ci loo xamante ni si néew na ci réew moo koy amee. Ni ngay sonne.
Voilà.
Ci ni ngay sonne, am na koo xamante ni si doom ji dañ ko opéré woon ci jumba xam mu am problème. Tey bu dul woon man mii sax la ma Yàlla kooku ba tey ma wax ni xawma ko, ay magam ak rakkam bis bu ne dañ may envoyé message di ma remercier. Ndax bi ma ko waxee, automatiquement dama am ku ma ko booleel, kooku toppatoo ko ay document am, ñu dugal ko ci saasi booy bi, ñu may ko visa mu ñëw. Bi mu dikkee ci aéroport bi lañ ko jëlee, la ko ambulance jëlee yóbbu ko. Ba mu dikkee urgence la, ba mu demee Yàlla dogal opération boobu daal di réussir foofu.
Voilà, macha Allah.
Te loolu kenn kese la ci. Te fi mu ne nii li fa nekk ci ay nit ñoo xamante ne si seeni soxna dañoo am tawat fii, te ku ne xam na Sénégal fi mu ne nii faaw àdduna bi ñu xam ni ñu dimbali Sénégalais yi pour ñu mën a feexal gouvernement bii fi nekk sax. Nga xamante ni ci wàllu paj bala ñuy am doole ji nga xam ne ku bëgg a faju mën a faju normal. Tey jii boo fekkee dama demandé visa koo xam ne soxnaam dafa tawat, ñu jël ko indi ko Brésil mu mën a faju.
Dëgg la.
Bu ko defee loolu dina kii tombeek réew mi mën a régulariser wu lu ci bëree bëri, problème yu bëree bëri mën a faju ci côté boobu. Bu ko defee ñun ñu doog a dikk nag ànd ak jamono.
Voilà.
Mais fii ngay toog di seetaan sa soxna ba mu feebar faatu fi, bu ko defee ñu lay dimbalee ay 5000 francs ki 10 000 francs.
Doy na waar daal, voilà.
Non, doy na waar.
Doy na waar lool lool lool. Di ñaan rek gouvernement bi gën leen a gëstuwaat bu baax a baax. Du waa Brésil kese, ndax ni waa Brésil di jooytoo li ni mel, noonu la waa Italie, Espagne ak Angleterre ak Canada, fépp rek foo xam ne doomu réewu Sénégal mi ngi fa, noonu itamit lay jooytoo mbir mi li. Kon nañ leen gëstuwaat bu baax a baax, surtout Yacine Fall mi ñu dénk loolu li. Kon Moxtaala, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon doon la dalal wala doon leen dalal suñu plateau ngir ngeen mën a exprimer wu la nga xam ne jàpp ngeen daal seen gouvernement war na cee mën a taxaw.
Dëgg la madame, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal Sa technicien yi, di jaajëfal Baye Assane mi nga xam ni ginnaaw Yàlla yonente bi, bu ñu xamee solution moom moo tax.
Dëgg la.
Di jaajëfal son bu ak Sa Ndiogou, ñu ngi leen di ziare bu baax. Waaye tamit du ñu fàtte dëkk ba ñu jógee di Kër Maguette Ndaw fee ca Canaba, fa la ñuy déplacé woo ci suba ñëw fii.
Macha Allah.
Kon ñu ngi nuyu suñu waa dëkk, rawatina sama imam di Mansour, ñu ngi koy nuyu di ko ziare. Waaye rawatina tamit faaw ma nuyu waa Brésil, sama papa yi nga xam ne ñoo fa nekk, ku ci mel ni Père Alelo, ku ci mel ni Cheikh Mbaye ak Omar Sow. Omar Sow moom, li tax ma koy beral nuyoom, moom moo jiite regroupement familial. Regroupement familial bi nga xam ne ñun ñoo koy xeex, moom moo ko jiite di ci def liggéey bu am solo ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Di jaajëfal tamit Xaadim Lo, Xaadim Lo mi nga xam ne man moom laa àndal, bi nga xam ni combat bi door na boobu ba léegi. Ñoo ànd di ci liggéey ak madame Diagne. Ak madame Diagne ak ku naan Fallou Sow mi nga xam ne moo nekk groupe passeport. Yaa ngi dégg, ak Abdou Samb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit grand Samba Diak mi nga xam ni Non, grand Samba Diak faaw ñu nuyu ko ndax sunu grand la, sunu mag la, te mi ngi ñuy jàppale ci combat bi.
Kulim Dioum.
Kon ñooñu buñ leen nuyoo rek, nuyu nañ waa São Paulo gépp, rawatina waa Brass gi nga xam ne fa la Modou Kara nekk. Modou Kara moom moo jiite social Brass, ndax dafa am ay kuréel yoo xamante ni faaw ñu jaajëfal leen. Ndax dañoo nekk foofu di liggéey liggéey bu am solo. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk Brass, Modou Kara jiite leen ak ñi Samba Diak mi nga xam ne moo yor association bi, nekk président bi, ñooñu faaw ñu jaajëfal leen, ndax ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi. Ku ci mel ni Abdou Aziz mi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal. Bi ma ko waxee ni ko damay dem Dakar, dañ fa am benn émission, dafa bàyyi li mu doon def lépp ànd ak man ñëw fii.
Macha Allah.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di la jaajëfal yow it, wax dëgg Yàlla ci sa teewaay. Di la rafetlu émission bi, macha Allah.
Am na solo Moxtala, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Abdou Aziz, yow tamit ma bàyyi la rek nga tàggoo très rapidement.
Waaw, xanaa di ma am loo xamante ne si dama ko bëgg a sof tuuti rek ci waxtaan wi. Ndax xat na te mënul ñàkk. Ñu wax rek ku mel ni Aïcha Touré, mi nga xamante ne si moom mooy député Amérique Océan bi. Ñun nag, comme ñun ñoo nekk Brésil, damay waxaaleel ñi nga xam ne ñoo nekk Argentine aussi, ndax moom moo ñu couvrir. Sénégalais yi am na ñu bare ñoo xamante ne si dañoo soxla ay kayit, te am na benn négociation boo xamante ne si ku mel ni président Samba Diack ak consul Babacar àndoon na ko ambassadeur bi nga xam ni moo fa nekkoon à l'époque. Ñu jàpp ci bu baax ba ñu ñëw may Sénégalais ay kayit ci lu yomb, te soxlawaat nañ ko. Loolu nag laa ni woon dinaa ko bu ko defee loolu ba ma ñëw, gars yi nag dañuy def bu ñuy wut, dañ lay may nopp.
Dëgg la.
Waaye bu ñu xësee am, daanaka loolu dootul leen.
Xanaa di ñaan rek ñi bañ cee bokk, voilà.
te loolu Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy tàmbalee gisaat nii, te loolu warul demee noonu, ndax dañ leen a jàppale Brésil, maanaam dañ leen a jàppale bu baax.
Dëgg la.
Waaw, loolu ñu koy bàyyi xel lool Aïcha Touré pour mu xam ni ñu ngi ci ginnaawam, waaye li ñu bëgg war na cee mën a taxaw.
Merci beaucoup.
Ndaka noonu nag dañuy rafetlu bu baax a baax opportunité bi ngeen ñu may pour ñu mën a ñëw jàllale fii sunuy xalaat ak sunuy kii, ndax defoon ngeen ko ci 2024 bi, mu réussir trop. Ku mel ni Mor mi ak Xaadim Lo.
Macha Allah.
Ñu bokk di liggéey, ku mel ni madame Diagne ak Khady Dioum ak soxna yooyu, Amina Ngom ak ñooñu, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ànd ñoom di. Waaye tamit comme ni ko Mor waxee, du mën a ñàkk ñu sant gërëm sénégalais yépp, ndax lépp lu ñu doon rek ñoom la. Ndax bu ñu gisee ñu ñuy teg ci di ñu yaakaare lenn li du leen lu dul ànd gi ñu ànd ak ñun di liggéey te déggal ñu aussi. Waaw, ñu ngi nuyu nag waa bureau passeport bi yépp, le secrétaire général El Hadj Ndiaye ak Khadim Lo, ma teg ko seen loxo, ak présidente bi Khady Dioum ak madame Diagne, soxna Amina Ngom ak Koumba Ndiaye ak mboolem ñi nga xamante ni si ñoom ñooy bureau passeport bi. Mor mi dafa am lu mu lim sànq, groupe passeport bi. Moom moo génnee ku mel ni Daaray Kamil.
Mor lim na ko ba pare.
Ak regroupement familial. Non,
soo ko limaatee temps bi, ok.
Maanaam regroupement familial boobu ci biir groupe passeport bi la génne.
Dëgg la.
Daaray Kamil ci groupe passeport bi la génne, te loolu lépp organisation la bu mucc ayib.
Macha Allah.
Boo xamante ne si moo tax lu ñu mën a taxaw fii di ko def, xëy na dinañ mën a amaat yeneen i jotaay, yeneen jotaay pour gën a mën a yaatal. Waaw, ñu ngi nuyu grand Babacar bi nga xamante ne si moom la Mor mi doon wax, muy le consul, di nuyu grand Samba Diak ak mboolem waa São Paulo yëpp. Waaw, di nuyu waa Brésil yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ànd ak yéen daal ci lépp rek loo xamante ni soxla nañ ko. Waaye di beral nuyoo tamit, duñ ñëw fi te duñu mën a nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi, Alaaji Sa Ndiogou. Ndax ñu ngi ko doon seetaan di ko bégee saa su nekk, di dañuy jël suñu temps toog di seetaan. Ku mel ni Assane Mesere ak son bi bañ leen dalee déglu yàgg na.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Am na solo.
Télé bi damay dawal, yor sama taxi, man taxi laay dawal.
Ndeysaan.
Sama taxi laay dawal, su bàyyi Assane tàmbalee dama koy teg ci kanamu écran bi, ci kanamu tableau de bord bi, di ko seetaan ba émission bi jeex. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Ñu ngi nuyu nag waa groupe passeport bi yëpp nag. Di leen bëggee bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Di kontaan bu baax ci ànd ak yéen daal.
Merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne du ñàkk dinañ leen dalalaat, mais incha Allah balaa boobu nañ fekk solution bi am. Solution am, incha Allah ngeen ñëwaat rek ñu waxtaanee waat ko bu baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ak les Sénégalais de la diaspora ñu nekk bitim réew ñëpp di bàyyi xel Solution TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci régie bi ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen joxaat daje ñi ki ëllëg ak jàmm, incha Allah.